Wassalaamu ala al-haadi al-amiin sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Fa idaa qudiyati as-salaatu fantashiru fil ardi wabtaghuu min fadlillah wazkuru llaha kathiiran la'allakum tuflihuun. Kon kàddu yi du gudd, kàddu yi nuyoo rek la yu bàyyi ko ci ki fi nekkal Serigne Touba ak Cheikh Mouhamadou Mountakha. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ba taxawaay bu ma sëkk bi nga xam ne am na ko ci lislaam, am ko ci yoonu moom, suñu borom may ko kattan ak wér, lépp mu àggale ko ni mu ko bëggee. Ndax xelum jullit yëpp a dal ci moom, xelum taalibe yëpp a dal ci moom. Kon ñu ngi nuyu bokk jullit yëpp, di nuyu bokk taalibe yëpp, di nuyu Cheikh Mouhamadou Bachir Mbacké al imam bi nga xam ne ñëpp xam na ni mu demee, ndax surtout Serigne Touba la ak Serigne Ndam Abdourahmane Lo. Taxawaayam itam li ko fi Serigne bi séentoon ba andi ko fi, ñëpp xam ne ne matal na ko. Kon na ko Yàlla yàgg taxawee, ñëpp yàgg topp ci ginnaawam. Di nuyu Serigne Mbacké Faye mi nga xam ne moo yore kàddu Serigne bi, di fi jëwriñam ci Ndakaaru ak mboolem bi ko wër lépp. Moom itam ñu koy sant di ko gërëm ci taxawaayam, ndax fàttali rek lay doon, ndax liggéey bi bu demee ba agsi fii ñëpp xam nañ ci taxawaayam, xam ci yitteem, xam ci pëstéefam, ba Yàlla def suñu borom def li ci ëppoon àgg. Kon moom itam ñu ngi koy sant di gërëm taalibe yi topp ci ginnaawam. Wax ji nag du gudd, ndax dañuy sant bokk jullit yi rek ak bokk taalibe yi, rawatina fii àdduna toll ni ñëpp maase xam wopp ji nga xam suñu borom wàcc na ko ci kaw suuf, muy balaa di mbas moo xam ne Yàlla ko fi Yàlla teggi, ndax ñëpp xam nañ ne li muy gàllankoor. Kon itam bu Yàlla defee ñu dem ba mu demee waat nii ba ak woyofal am ci, ñëpp gën a góorgóorlu ci sàmmonte li nga xam ne moo leen di aar, di aar ñëpp, ndax jàngoro kum ne ci yow war ngaa fexe ba bu ko wàll sa morom, kum néewul ci yow itam war ngaa fexe ba di ko wattandiku, loolu suñu borom ko santaane. Kon nag ñu ngi nuyu ñëpp, di rafetlu nag mboolem bokk jullit yi ak bokk taalibe yi, ndax jàkka ji wa anna al masaajida lillahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan. Jullit yëpp nag maase giñ maase ci xam ne jàkka ji néegu Yàlla, lépp lu ñu askanale Serigne Touba jullit yëpp ko bokk, ndax Serigne bi loolu lu dund, loolu lu waxee. Fi lii nag firnde li ci ne wuy si ko ñëpp wuy si ci loolu, xam ne néegu Yàlla ba tax mënoo fee xàmmee murit ak tijaan ak xaadir ak laayeen ak yeneen tarixa ci des yëpp ci Sénégal, ak ñi nga xam ne sax ay jullit lañ te askan ci tarixa, loolu lépp mooy li nga xam ne suñ borom santaane na ko ne te Rasulullah indi ko: al mu'minu axuuhul muslim, innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Lem santaane it ci jullit yëpp maas ci àndoon nekk benn, lii bokk na ci li koy firndeel. Kon nag ñu jeexale foofu kàddu yi, jox Sëriñ Mbacke Faye yóbbante bi nga xam ne war na ko jottali ci bokk taalibe yi, jëme ko ci bokk jullit yi, mu leeral ko ni mu ko war a waxee, ginnaaw boo xam ne am na ci ndigal lu bàyyi ko ci ki fi nekk Serigne Touba di Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan mu yàgg fi te ànd ak wér, mu jottali ko bokk taalibe yi ak bokk jullit ñëpp déggandoo ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sëriñ bi bu baax, di yeesal suñu taalibe ci Sëriñ Tuubaa, di ko jaarale ci kii ko fi nekkal muy Cheikh Mouhamadul Mountakha, Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, tey ñaan Yàlla, Yàlla yàggal taxawaayam, may ko kàttan ba liggéey bi mu liggéeyal lislaam, liggéeyal ko maamam, mu def ko ni mu ko bëggee, te mu ànd te nu ànd ko moom. Di nuyu Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Cheikh Abdoul Khadir Mbacké Ibnu Serigne Touba, mi nga xam ni moo yor kàddoom tey, yor kàddu gi njabootu Serigne Touba gépp, di jël suñu ziyaara ak suñu nuyoo di ko teg ci loxoom, mu tegal ñu ko ci njabootu Serigne Touba gi yépp. Di nuyu imam ratib Cheikh Mouhamadul Bachir Lo ak ñi nga xam ni ñoo ànd ak moom ci liggéey bi fii ci Masalikul Jinaan. Di nuyu mbokk taalibe yépp, di nuyu jullit yépp, di leen sant ci turu sëriñ bi, di leen sant ci turu Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ni moom moo ñu indil cantuk sëriñ bi ci liggéey bi nga xam ni na mu ko waxee ca njàlbéen ba tey ñoo ko ànd, ànd ko àndin wu rafet ba tey jii lii nekk sagub lislaam bi yépp. Nu mu leen ko waxee woon it ci yoonu mbuli mujj nga xam ne ñëwoon na fi ci weer yee ñu génn, doon leen xamal tamit ni liggéey bi am na beneen fànnu liggéey boo xam ne bii mooy li nga xam ni mooy mottali programme bi ñu waroon a def fii ci Masalikul Jinaan, muy institut islamique bu rëy bii ñu fi war a def, defal ko Serigne Touba, ak li nga xam ne moo desoon ci liggéey bi. Muy loo xam ne lii booba ba léegi ñoo ngi nekk ci ay waajtaay, ci maanaam ay di def li ñuy wax ay étude, ay pré-étude yoo xam ni bu ñu noppee ba jébbal lépp sëriñ bi rek, bu neexee Yàlla ñu daal di koy tàmbali, ndax moo nekkoon programme bi nga xam ni moo doon programme global bi nga xam ni mooy institut islamique de recherche Cheikh Ahmadou Bamba, bi nga xam ni jàkka ji benn la ci li nga xam ne lii mooy programme yi. Di tamit xam ni dañoo nekk ci waajtaay di séentu màggal gi nga xam ni moom la ñuy def at mu nekk ci ndigalu Serigne Touba, yi nga xam ni ci première semaine u mois de octobre lay doon. Màggal googu nag xamoon ngeen ni tamit da daan am ay waajtaay yoo xam ni dañ ko daan faral di def, mu doon ay colloque wala mu doon ay symposium wala mu doon ay journée culturelle yoo xam ni dañ ko daan waajal màggal gi fii ci Ndakaaru, di ko ko séenoo ba pare doo ko dem màggali Touba. Mu daje nag ren, boo koy seet ni ko fi sëriñ bi waxee bi mu fi ñëwee ci ubbite gi ci mois de septembre, le 27 septembre 2019, nga moom màggal gi daanaka liy dox seen diggante xam naa ni ci 10 fan lay doon. Te comme daf ñu joxoon ndigal ni at mu ne ñuy préparer ngir waajal màggal gi nga xam ni mooy màggalu Serigne Touba gi, ñu def programme spécial ci bu weer wi teroo rek di benn fan ci weeru safar, ñu tàmbali di ko waajal màggalu Touba ci manifestation culturelle yu mel noonu ba ba ñuy dem Touba. Ren nag mu nar a coïncider ci ndigalu sëriñ bi ak fii ci Ndakaaru ay xew-xew yoo xam ni ñu bëgg a boole xew-xew yooyu yëpp, comme nañ leen ko diggee woon ba ñuy ubbi jumaa ji, mu nekk semaine culturelle lu Ndakaaru boo xam ni at mu ne dañ koy waajal, mu nekk semaine culturelle ba ba ñuy dem di màggali Touba. At mi nag ku ne xam na ni màggalu Touba ci première dizaine décade mois d'octobre lay doon. Sëriñ bi jox ñu ndigal ni nañ fi def semaine culturelle bu yaatoo yaatoo yaatu ba nga xam ne xew-xew yi am biir Dakar, muy ñaari guddi Ndakaar yi te dañ ko daan màggal, di tamit julli gi nga xam ne gii moom la julli woon ci géej gi ñu di ko màggal, ak li nga xam ni mooy 27 septembre nekk date boo xam ne bii date anniversaire u ubbiteg jumaay Masalikul Jinaan la. Ñu bëgg a boole xew-xew yooyu yëpp def ko ci benn semaine Boo xam ne bii day doon semaine culturelle boo xam ne bu mag, boo xam ne dañ koy waajal màggalu Touba. Buñ ko defee ba le 27, le 28, ñu doog a nag daal di waaj doog a dem Touba. Mu nekk xew-xew boo xam ne bii xew-xew bu rëy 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 doon, nga xam ni dañoo bëgg la nga xam ne lii amoon nañ ko ci ouverture bi nga xam ni moo doon ouverture Masalikul Jinaan bi ci ubbite gi, daanaka na mu meloon ci mel na ab taaru ak na mu meloon ak pas-pas bi nga xam ne moom la taalibe yi amoon, jullit yi amoon ko, ñu daje fi def semaine culturelle boo xam ne bii dina am ay exposition yu mag a mag a mag, dina am tamit ay conférence yu mag comme niñ ko defee woon bi ñuy def ouverture bi, dina am tamit ay waxtaan yoo xam ne yi dañ koy waxtaan jëme ko ci li nga xam ne mooy yoon wi, jëme ko ci li nga xam ne tamit mooy diine ji, jëme ko ci li nga xam ne tamit mooy situation yi nga xam ni moo nekk dans le monde, comme niñ koy faral di def rek. Nga xam ni dañ koy waajal nag, mu nekk waajtaay woo xam ne waa Ndakaaru gépp ak li ko wër dañuy fiy ànd màggal ko, def ko muy julli géej gi, def ci tamit ñaari guddi Ndakaaru yi ak ubbite gi nga xam ne gi mooy ubbiteg Masalikul Jinaan. Loolu daal mooy ndigal li nga xam ni tax tukkee woon na ci sëriñ bi, tàbbi fii ci Cheikh Mouhamadul Bachir, mu ñëw indil ñu ko. Moo taxoon mu ne woon dinañu baaxe ñëw fii tey ci àjjuma ji julleeg ñun, indil ñu ñaanuk sëriñ bi, soññ ñu tamit ci li nga xam ne lii mooy liggéey bi, soññ ñu ci li nga xam ne lii mooy àndandoo geeg bendandoo gi, te xam ni ñun taalibey murit li ñu war mooy toog di déglu ndigal, bu ndigal ñëwee rek ñu jëfe ko. Leneen waruñu lu dul déglu ndigal, ndigal li mu jóge ci ka ko war a joxe, muy Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Mourtada Muntaxa. Bu ñu ko joxee mu wàcc ci moom, rot si ci ñun, ñu daal di koy jëfee, def ko ni nga xam ne bii moom mooy li ñu war, mooy jëfe ko ni ko sëriñ bi bëggee. Bu ñu ko defee ni ko sëriñ bi bëggee, daal di am li nga xam ne lii moom la ku nekk bëgg ci taalibe, muy ngërëmul sëriñ bi. Sëriñ bi nag, waa Ndakaaru yii, wax dëgg Yàlla, ameel nañ leen cant, ameel naa leen ngërëm. Ma di la ko seedeel yow mi nga xam ni yaa ma teg ci seen kanam. Lépp loo xam ni jóge na fi yow, jóge ci sëriñ bi, bu ma leen ko waxee dañuy daal di ànd ak man def ko noo xam ne nii dina ëpp sama njort. Lii nga xam ne tamit mooy ndigal lu yees tàbbi fii, na nga ci rafet njort te nga ni sëriñ bi dinañ ko def ni mu ko bëggee. Nañu ñaanal ba sa borom dimbali ñu, kattanal ñu ba nga xam ne bii buñ ca eggee ñépp dinañ maase xam ni la nga xam ne moo doon ndigal lu jóge ci sëriñ bi matale nañ ko, ndax ñu mën a am ngërëmam. Yow nag ñoo ngi lay def beral sa cant bopp, cant goo xam ne gii ñun ñëpp ñoo la ko yoreel. Kuy taalibe murid rek yoroon na la cant gi, ndaxte nii nga nekkee ci yoon wi, nekk tànku sëriñ bi, nekk làmmiñam, nekki bëtam, day loo xam ne yombul. Waaye nag sa maam ji nga xam ne mooy Sëriñ Touba moo la tànn, moo la ko liggéeyloo, moo la koy yoral ba lépp dina woyof. Ndaxte kat jiitu moo metti, jiitu nag metti na, waaye am na pay. Pay gi nga xam ne ku mës a jiitu ku ne ba def ko nañ la ko sante woon, Yàlla bu la loolu ump, Yàlla na sama borom defal la ko muy pay goo xam ne gii fii mu yàgg lool, ba nga xam ne bii di nga ci ko defee noo xam ne nii ni nga ko bëggale ak ni ko sëriñ bi bëggee. Mbokk taalibe yëpp ñoo ngi maase di la gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla, Yàlla kàttanal la, di la ñaanal Yàlla, Yàlla wéral la, di la ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal la fi, nga nekk ci suñu kanam dina jottali ndigali sëriñ bi, ñu koy jëfee ni nga xamee ni bii moom la ko sëriñ bi bëggee. Ndax boo ñu ko woyofalul woon dina jafe, ndaxte ñun sëriñ bi rek la ñu am, ndigalam rek la ñuy déglu. Waaye ndigal loo ñu indi di nga ci jàpp ba daanaka dañuy tiim rek, waaye duñu yëg diisaay bi. Loolu lépp nag sa mbaax la, ak bëgg Sëriñ Touba, ak bëgg a liggéeyal Sëriñ Touba, ak bëgg ndax yow li la ñor lépp mooy ndamul Sëriñ Touba rek. Kon bon maa ngi maase ak mbokk taalibe yi Ndakaaru lépp ak yi nekk fépp sax, di la gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla, di ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha, Yàlla na ko sama borom yàggal, kattanal ko, Yàlla may ko may ko may ko may ko mu def lu mu bëgg a def, mu defal ko Serigne Touba te ñu ànd koog moom.